Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Voilà, di siyaar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen actualité. Balaa ñooy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa haal bi xeer misiyan, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal. Voilà, ñu ñëw rek ci trésor public, maanaam trésor public. Trésor public nag, bu ñu ko waxee, mooy barab bi nga xam ne nii, voilà, fa la xaalisu askan bi yépp di nekk. Voilà, barab la boo xam ni ña fa nekk teguñu fa seen bopp, ay sénégalais ñoo leen fa teg. Voilà, trésor public boobu nag mooy actualité bi fi mu toll nii. Te yaakaar naa ne fi mu toll nii daa ñëw ci penc mi, moo tax kenn ku ci nekk yaa ngi ci indi sa gis-gis ak sa xalaat. Trésor public nag daa am lu fa xew. Voilà, trésor public nag, yéen sénégalais yi bu ngeen ko xamul, mooy yéen sénégalais yi nga xam ne ni tey jii bu fekkoon da ngeen am ay projet wala ngeen am ay marché, maanaam su ngeen demee trésor public, foofu lañ leen di joxe xaalis. Voilà, foofu maanaam lépp loo am rek, boo jëndoon ay hectares yi terrain wala lu mu mën a doon rek, trésor public daal fa la mbir ma di teere jee xaalis, foofu lañ la ko joxe, foofu lañ lay bañ a joxe xaalis. Mooy trésor public. Ña fa nekk nag ay sénégalais lañ, waaye teguñu fa seen bopp, ay sénégalais ñoo leen fa teg, te sénégalais yi tamit ñoo tax ñu nekk fa. Trésor public boobu noonu nag, coow dafa am. Voilà, dañoo wax ni maanaam ay ordinateur wala ay données yoo xam ne nii, voilà, sàcc nañ ko fa. Voilà, ña ko def ñan la, lan moo tax ñu def ko, dañ leen faa yebal wala lu xew. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di kenn ku nekk niñ ko gisee. Beneen bi ci des tamit moo di caméra surveillée ñoo nga fa, yaakaar naa ne voilà, fa ñu dem tamit ba jël ordinateur yooyu wala données yaag ya ci aju. Léegi aywa, foofu lan moo tax ñu dem foofu noonu bàyyi, voilà, ndax foofu nee na moo gën a secret, moo gën a tamit, voilà, yaa ma gën a xam. Kon ñi nga xam ne dañuy def enquête bi, sénégalais yi de, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon ñi ko def war nañoo xam lan moo tax ñu def ko, war nañ leen tamit jàpp. Ndax Sénégal fi mu toll nii dafa am ay sàcc yu fi nekk yoo xam ne ni àndoon ak Macky Sall, wax dëgg Yàlla tiit nañ, xam nañ ni fi mu toll nii ñii caaxaanuñ. Léegi nag aywa, lan moo tax comme lii am? Ndax bu nee trésor public, te trésor public, voilà, bari na ñoo xam ne tudd nañ leen seeni mbir ci foofu noonu. Voilà, am na ñoo xam ne rëccale nañ tamit ba wax loo xam ne nii, voilà. Kon trésor public buñ jékki-jékkee ni, voilà, dañ fa cambriolé, voilà, ay données yoo xam ne ni, voilà, dañ fa jël ay données yoo xam ne ni. Kon loolu yaakaar naa ne laaj na enquête boo xam ne ni, te xam naa ne gars yi ñu ngi ci enquête bi, waaye sénégalais yi ci boppam nag ñoo gën a yàkkamte enquête bi, maanaam ñi def loolu noonu, lan moo tax ñu def ko, parce que sénégalais yi ci boppam foofu noonu moom seen yëf la. Voilà, parce que ña fa nekk teguñu fa seen bopp, sénégalais yi leen fa teg. Voilà, sénégalais yi ñoo leen fa teg, nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Kon lu mel ni bu amee, sénégalais bu ci nekk am nga ci sa gis-gis, ndax kenn ku ci nekk mën ngaa dem ba am ak ñoom foofu noonu, wala benn link, mën ngaa dem ba ñu war laa fay xaalis, nga dem trésor, war ngaa dem verser trésor, lu mën a am daal. Trésor moom trésoru Sénégal gi yëpp yëpp la. Moo tax nag lu mel ni bu fa amee, sénégalais yëpp kenn ku ci nekk di ci indi sa xalaat. Voilà, en tout cas daal lu ci mën a am mooy daal yomb na lool. Voilà, xam naa ne daal facilité na daal. Voilà, ku xam trésor, ku xam données yooyu noonu ak ordinateur yooyu fa muy nekk ba nit mën faa dem ba jël ko, voilà, vraiment ba dem, caméra surveillée daal man jàpp naa ne ma nga fa. Te xam naa ne enquête bi moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla bu dee Sénégal moom côté enquête ay ndaanaan lañ ci te jàmbaar lañ ci. Te xam naa ne wax dëgg fa Yàlla man jàpp naa ne ñooñu moom duñ mën a rëcc, parce que wax dëgg fa Yàlla Sénégal moment bii ñu toll nii ak jub-jubal gii, nga def lu mel noonu ak fa nga ko defee ak milieu ba nga ko defee ak fa nga dem ak nan nga def ba jot ca données yooyu noonu ba jël ko ba yóbbu ko ba rëcc noonu, nga mën a rëcc noonu noonu ak fii jamono bi toll nii ak fii Sénégal toll nii ci jub-jubal bi ak gars yi nga xam dañ leen topp, gars yi Macky Sall yi nga xam ay sàcc lañ, nga xam ne ñu ci baree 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 bari sàcc nañ alalu réew mi yépp. Voilà, ñu jékki-jékki rek, voilà, ñu ni trésor moom, voilà, jël nañ fa ay ordinateur, ay données, voilà, mu daal di bëgg noonu phrase phrase phrase. Ah non non non, yenn Sénégalais yi moom duñ mën a gëm loolu moom, déedéet, duñ mën a gëm loolu, dëgg fa Yàlla. Moo tax leen naan institution la, maanaam trésor institution la. Institution nag, gars yi bu ñu ko déglu xam naa ne seen xel dina def, parce que gars yi moom lu ñu def ak ne voilà institution la, waaye tamit trésor moom wax dëgg Yàlla institution la, Sénégalais yëpp dañ koo bokk. Voilà, milieu la boo xam ne ña fa nekk waruñoo nekk ay cuune.
Ngeen baal ma nag, ah, ngeen baal ma ci kàddu gi. Ay nit ñoo xam ne ni reer, man damay jàpp ne ña fa nekk ay nit ñoo xam ne ni ay punkal informaticien la ñuy doon. Te xam naa ne données yooyu sax du ma ni sax est-ce que données yooyu rek, voilà, war na mën a yem ci ordinateur yooyu noonu wala sax, voilà, est-ce que déplacement, maanaam daal enquête bi moom, wax dëgg Yàlla, bu noppee moom, wax dëgg Yàlla, xëy na mën naa am Sénégal dina am lu sedd seen xol. Ndax fii moment bi fii ñu toll nii, voilà, ñu ngi topp ay nit, voilà, loo maanaam ñooñu li tax ñu leen di topp la doon waral loolu noonu. Ah, xëy na mën naa am trésor, voilà, yaa ma gën a xam, duñ ci mën a, voilà, parce que bari na ñoo xam ne nii bu ñuy verser wala bu ñuy jël xaalis wala bu ñu leen jox trésor la ñuy dem, trésor la ñuy dem. Kon yaakaar naa daal trésor mi ngi noonu daal ak données yañ fa jël, ordinateur yi, wala ana caméra surveillée yi, kenn ku ci nekk ni nga ko gisee, kenn ku nekk lay sa xalaat. Voilà, ñii moom wax dëgg Yàlla nekk nañ ay nit yoo xam dañ leen a war a jàpp, dañoo war a xam lan moo tax ñu dem foofu noonu, kan moo leen yabal. Loolu yëpp daal mi ngi daw ci maayinu sénégalais yi. Waaw, trésor nag wax dëgg Yàlla, comme li ma wax rek, dañ ko bokk. Voilà, kon nañu xam ne daal trésor a ngi noonu daal. Voilà, jël nañ fa ay données, voilà, ña jël données na nag kenn xamaguñ leen. Voilà, lan moo tax ñu jël données yi, fu ñu jaar, lan moo tax ñu ciblé deuxième ñu dem foofa noonu, voilà, ñu jël données yi, lu tax loolu yëpp daal sénégalais yaa ngi koy xaar. Waaw, xam naa ne daal wax dëgg Yàlla ñu ngi koy xaar. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal jub jubal lañ wax. Voilà, ñii nag amuñu sens. Li tax ñu xaar ba jub jubal ñooy sàcc, amuñu sens. Man jàpp naa ni dinañ feeñ. Voilà, jàpp naa ne dinañ feeñ, te bu ñu feeñee, wax dëgg Yàlla, ah, yaa ma gën a xam, ñu teg leen ci yoon rek. Voilà, parce que wax dëgg Yàlla dafa neexul sénégalais yi li ñu moom ñu bokk ko, kenn ku nekk war cee jot sa wàll, nga def say pexe daal ba, voilà, def loo xam ne nii yaa ma gën a xam. Léegi nag aywo jamono agsi, ñu agsi jamono boo xam jox nañ ay nit ñu jub, ñu teg réew mi ci jub-jubal. Voilà, léegi aywo ñu jékki-jékki rek, voilà, ñu ni barab ba nga xam ne ni sénégalais yee ko bokk cambriolé nañ wala jël nañ ay ordinateur foofu noonu ak fañ ko jëlee. Loolu daal wax dëgg Yàlla day xaw a lënt daal ci boppu sénégalais yi. Moo tax nag ñooñu Yàlla na Yàlla neet leen. Ñi def enquête yi nag wóolu nañ leen bu baax a baax a baax. Voilà, wóolu nañ leen te xam naa ni incha Allah rabbi seen enquête ba pare dinañ ci am lu leer. Waaye ñooñu man jàpp naa ne duñu rëcc daal, ndax milieu bu mel noonu man jàpp naa ne caméra surveillée beneen ba ci des tamit, voilà, ña fay nekk ay ponkal la ñuy doon, nekkuñu ay n'importe, waaw, voilà, ay boromi xam-xam la ñuy doon. Voilà, kon nag lu mel ni bu amee, lan moo tax mu am? Ah, laaj la de, sénégalais yi daal ñooy laaj. Waaw, te ñoo bokk réew mi nag, te trésor googu ñoo ko bokk, ña fa nekk ay sénégalais lañ, teguñu fa seen bopp, sénégalais yi leen fa teg. Waaw, parce que sénégalais bu ci am projet wala marché, voilà, foofu ngay dem. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Voilà. Voilà, kon nañu bàyyi xel loolu, xam ni daal Sénégal sunu Sénégal la, dañoo war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Xam nga wax dëgg Yàlla projet bi patriotes yi ci boppam, projet bi daf leen a jaral. Voilà, patriotes yi ci boppam nag yàgg nañuy wax lu mel nii, di junj yu mel nii, maanaam ñi nga xam ne ñooy suñuy leader, yéen wax nañ leen yéen ñun ña leen protéger, ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen càmm, ñu ngi seen ñun ñi jël suñuy carte ba fal leen, teg leen fi nga xam ne ni jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla projet bi yéen a ko mën a voilà mottali, yéen a ko mën a yeggale fa mu jëm, ñu ànd ceeg yéen. Kon yéen amu leen dara lu ngeen xam ne ni yéen a ngi ciy bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne ñu ngi seen biir te gëmuñu seen projet bi, dàq leen leen. Voilà, tey jii trésor boobu noonu heure bi daa fekk waroon a fekk ngeen jëlëb foofu noonu, raxas foofu noonu ba voilà, aywa, raxas ña nga xam ne ni gëmuñu projet bi, voilà, raxas, voilà, parce que loolu ñu ngi leen ci doon xaar. Voilà, patriotes yi tamit côté yooyu noonu chaque jour dañ leen ci doon junj dé. Voilà, du ma ne nag du ngeen déglu patriotes yi, mais patriotes yi attention, baax nañ fi de, parce que ñoom léegi dañoo xaareetul. Voilà, journal bi la ñuy xaar wala télévision bi la ñuy xaar wala diw la ñuy xaar. Information yi moom fi mu toll day ñëwandoo ci ñëpp. Foo waay mën a nekk, boo nekkee sa néeg information bi fekk la fa, boo nekkee sa bërëb liggéeyukaay information bi fekk la fa, foo mën a ne. Moo tax ngay mën a génn lu am ci pénc mi rek nga mën a génn daal di wax sa xalaat ci ni mu gën a gaawee. Voilà, kon ñooñu mat na ñuy bàyyi xel di leen déglu bu baax a baax a baax. Li ñu leen di wax mooy dañ ñoo gëm projet bi ñoom. Bu fekkoon tey jii patriotes yi am na ci ñu jàng, am na ci ñoo xam ne macha Allah ay borom xel lañ, am na ci ñoo xam ne Ay jàmbaar lan, am na ci ñoo xam ne am nañ ay moyen, am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla projet bi jaral na leen. Pourquoi pas ñu mën a jël ci ñooñu noonu dugal leen ci projet bi, ñu aywa ñu liggéey. Parce que ñoom gëm nañ projet bi. Comme gëm nañ projet bi rek, ñoom gëm nañ ne wax dëgg Yàlla bu ñu leen fi dénkee dara rek bëgguñu échec. Voilà, léegi ñii nga xam ne nag moom gëmuñu projet bi, bokkoon ca waa kër Macky Sall yi te gëmuñu projet, nekk suñu biir mel ni lu gëm projet bi te gëmuñu projet bi, ñooy salter projet bi, ñooy yàq projet bi. Ñu dàq leen, voilà, ñu dàq leen ñoom ci seen jëm bopp. Parce que li tax loolu ma wax ko loolu mooy bu ñu leen dàqee danañ xam ni ñoom kon ñoom projet bi lañ fa bëggoon, lañ bëggoon ci projet bi pour échec projet bi, voilà, du am. Parce que ñi am nañ fulla ak seen fayda ba jël ay sénégalais yoo xam ay patriotes, ndax ñun ñëpp ay sénégalais la, waa kër Macky Sall ay sénégalais la, ñun ay sénégalais lañ, ñoo bokk réew bi ñun ñëpp. Waaye ki nga xam ne dafa teg projet dafa war a ànd ak ñi nga xam ne nii ñoo koy jàppale ci projet ba mu agsi fii, parce que ñooñu gëm naa ne danañ liggéey ngir maanaam bañ a échec. Léegi su ko defee nag bu ñu liggéey ba nga xam ne lépp macha Allah gongo, bu ko defee nag ñële ñëw rancé wu te duñu mën a dara, dañ ñëw rancé wu force, ndax du boobaa duñ gis fenn foo xam ne faay la, duñ gis fenn foo xam ne ni patriotes yi échec nañ fa, parce que def nañ seen jàmbaarte, def nañ tout pour bañ a échec, ndax ñoom ñii ci seen wet nekk ci tuuti di ñu xaaru échec, nga xam ne ñu ni dañuy bañ ñu nit échec. Bu boobaa nag day nekk loo xam ne vraiment dafay doon Sénégal goo xam dafay avancé, te bu boobaa patriotes yi dinañ ko yóbbu fu ñu bëgg mu yegg fa, ndax ñoom ñoo engagé wu ànd ak yéen ci projet bi. Moo tax bu ñuy wax ne dee leen raxas, raxas leen, am na lu des ba léegi ñu ngi seen biir mel ni ku gëm projet te gëmuñu projet bi. Loolu Sénégalais yàgg nañ koy wax. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni bu nee dàq, xam nga turu dàq nag buñ ko waxee rek dafay am ñoo xam dana wala ñii am na njaboot nangam nangam, ñëpp am njaboot. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci patriote yi amuñu liggéey te ay boromi xam-xam lañ te kenn nommé wuñ leen, te ñu ngi fii ci baari tuus yi amuñu poste, amuñu dara, waaye ñu ngi góorgóorlu, voilà, di jéem dara, waaye nommé wuñ leen. Am na ñoo xam ñu ngi leen nommé, ñu ngi ci ay poste ba léegi, te leer na ma ne patriote yi nga xam ne nii nommé wuñ leen ñoo leen ëpp xam-xam, gën leen a bëgg projet bi, gën leen a bëgg Sénégal avancé. Loolu moom lu ma leer la. Voilà, dafa am ñu nekk ci seen biir ba léegi, ndax lii am fee trésor rek fi mu toll nii war na leen a gën a mën a yee moom bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que yomb na daal. Voilà, ngeen baal ma, xam naa bu fekkoon patriote yaa fa nekk tey jii yaakaar naa du yombee noonu moom. Voilà, waaw, xam nga nag am réew moom doo ko jël rek mën a jékki-jékki rek daal di jub buubandoo ñëpp sànni fële, déedéet. Xëy na mën naa am yéen a ngi ci loolu, waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy chaque jour daal patriote yi moom dañ leen koy wax moom, di leen ko fàttali. Voilà, dee leen bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir te gëmuñu projet bi, yàq projet bi doo nga leen tax a jóg. Te ñun dañoo gëm projet bi, ndax Sénégal développement gëm nañu ci yéen ñi lay jaare, te gëm nañ loolu. Moo tax ñu ne ñun nu ngoo sonn ci loolu, di leen koy fàttali saa su ne. Xam naa ni fàttewu leen ko. Voilà, xoola Cheikh Tidiane Dièye, ah, xoolal Serigne Gueye Diop, xoolal Mabouba Diagne, xoolal ministre yi ñoom Moussa Balla Fofana, xoolal ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla boo leen xoolee guddi ak bëccëg ñoom est-ce que am nañu ay bureau sax? Ñu ngi liggéey nekk ci terrain bi, dalay leer ni ñi Sénégal bëgguñu échec, xamuñu ko, ndax dañ leen a fekk ci liñ gën a xam ñu jël leen ca. Kon ñoom bëgguñu échec ca loolu, te am nañ yaakaar ne ñoom danañ ca voilà réussir. Voilà, kon ñooñu lañ soxla. Am na patriote yoo xam ne ñu ngi seen ginnaaw di leen jàppale saa su ne ci côté boobu. Kan yéen it wax dëgg Yàlla gën leen ñoo jàppale bu baax a baax a baax a baax ci loolu. Voilà, su ko defee kon ñu bàyyi leen ak sama invité bi, bu ko defee mooy mu ñëw ci Macky Sall mële ca Maroc. Voilà, lum ñu ci indil kan aywa sama. Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaare waat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen abonné, di leen partagé, di leen sem, di leen commentaire. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax a baax ñi ñuy topp saa su nekk suñu TikTok bi, wala ci Facebook bi, Instagram bi, wala YouTube bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ànd gi macha Allah rafet na, kontaan nañ ci yéen, yéen sunu abonné yi macha Allah. Di leen abonné, di partagé, di sem, di commentaire. Mboolem abonné rek fu mu nekk rek ci àdduna bi rek, voilà, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam ne ni Macky Sall daal fi mu toll moom it gaa yaa ngi coow, wala coow li bari na, kenn ku nekk yaa ngi wax. Wala ñii nee nañ wala roi bi da ko woo, wala ñu ko wala génn sama dëkk. Xam nga gaa yi moom fi mu toll ni moom dootuñu may Macky Sall dara, yéenetuñ ko dara.
Wala boog ñu ci ëpp ci Sénégalais yéenatuñ ko dara, ndax lim leen def, lim leen def, maanaam Macky Sall vraiment ci xel rek bu ñu xalaatee wala ñu xalaat teg lépp rek loo xam ne ni ci xalaat lay doon. Ku xool Macky Sall fa mu jóge, Macky Sall sénégalais bi mu doon, Macky Sall am njàngam ak léppam, ñu wax ne fii la ko defee, Macky Sall famille am ak léppam nekk fii, Macky Sall dem ba doon président, nga xam ne àdduna doylu ak a baax. Boo doonee président rek, Yàlla wàccoo na la ak lépp. Maanaam boo doonee président rek, maanaam wàccoo nga ak Yàlla, Yàlla defal na la lépp. Ndax 18 millions habitants mu simple la ci 18 millions habitants, teg la ci bopp réew ma nga yilif ñëpp. Loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla jël na ci nguuram, compal na la ci nguuram, jox la ko. Voilà, loolu xamoo ko, xalaatoo ci, voilà, defoo ci ay éthique, voilà, bàyyiwoo xel suñu borom, voilà, bàyyiwoo jaamam ñi, voilà, nga xam daf leen a boole muy doole, mu jox leen ko, ñu jox la ko. Loolu yëpp bàyyiwoo ci xel. Léegi nag nga nekk ci réew mi, voilà, ñu jox la lépp, lépp nekk say loxo, nga waroon a jàppale Sénégalais yi, war a xam ni wax dëgg Yàlla li la fi dëj du question lu dul rek wala mën a jàppale sa réew. Defoo loolu, nga leen di torturer, di leen dóor, di leen damm, voilà, ba tey ji lii la ci fekk, tey ji fekk la ci. Ndax tey ji lan moo gën a neex fi nga juddoo, fi nga jànge, fi nga xamee lépp, fi nga doone président, neex bay bëgg a dee, nga xam ni doon nga président, wàcce nga, delluwaat ci sa biiru njaboot, toogaat ci sa gox bi nga xam ne fa nga juddoo, fa nga xamee, demaat ci say am ni jàmm, voilà, demaat ci say maam ak say bàjjan comme ni mu ko xamee, ngay daagu foofu noonu, say sët, say doom di daagu foofu noonu, nit ñi di leen gis ne ah, kii mooy seen papa, wax dëgg Yàlla président la woon. Loolu rek dafa doy sëkk, wax dëgg Yàlla, victoire, dafa doy sëkk sagal. Waaye nga sàggane loolu noonu, nga sàggane loolu ba am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii Macky Sall président la rek bëggatuñ koo dégg. Am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii Macky Sall président la rek bëggatuñ koo dégg, parce que lu metti li nga leen teg, voilà, fi ñu jaaree ak yow, liñ la defal, nga xam ne wàccoo noonu ak yow, ñu jox def la millionnaire, def la milliardaire, voilà, wax dëgg Yàlla joxoon la lépp, wax dëgg Yàlla nga jaar ak ñoom fi nga jaar ak ñoom, rey seeni doom, voilà, dóor seeni doom, torturer seeni doom, ba tey ji yow nga mënoo te am jàmm ci sam réew, nu ngoo toog ci sam réew, ndax xam nga ne loolu gàcce la, nga daw dem ci yeneen i réew yoo xam ne yow xamoo fa dara, seen culture dara, voilà, nga jekki-jekki dem foofu dugg fa, nga xam ne yow buñ la waxoon waxal ci arab naar loo ci xam dara, voilà, nga bàyyi sam réew fi nga juddoo, li nga nàmp, fi nga xam, daati daw dem foofu noonu. Lan moo tax nga def loolu noonu? Xam nga ne kon am na loo def. Sénégalais yi loolu la ñuy wax. Waaw, nit moom bu deful dara du daw du dem fenn, day delluwaat ci biiri bokkam toog fa, lu mu am bokk koo ki bokkam, bokk ko am réewam. Waaye lan moo tax kan nga génn di daw? Kon am na lu xew. Nit ñi defunu, seen xel lañ am, dañuy xalaat. Waaw, voilà. Mais xam nga ne yow loolu nga def noonu neexut, xam nga ne yow li nga nekk neexut, dem nga ci réew moo xam ne juddoo woo fa, xamoo seen culture, voilà, lu dul rek ñu xamal la ko, voilà, lu dul nga jàng ko dabaatal, voilà, yaa nga fa nga xam ne, voilà, yaa ngi ci ay naar yu xonq cooy, voilà, ñoom de boo xalaatee rek xam ni roi bii de tey ji bu wàccee, doomam ji bu ko wóota du dem fenn, Maroc googee lay des, lépp lu mu yor ci alal biir Maroc googee la koy delloowaat. Te ay doomam ak i sëtam de mën nañoo daagu fu leen neex foofu noonu ci biir Maroc, voilà, kenn du ko wax dara, voilà. Kon bu ñu demee ba Sénégalais yi di la yéene sax ñu génn la foofu noonu, voilà, dina am wala du am, Sénégalais yu baree bari danañ la ko yéene, ndax li nga yéene woon Sénégalais yi, ni nga torturé Sénégal, ni nga caxat-caxatee alalu Sénégalais yi, ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi gis, ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi jàpp, ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi yaakaar. Kon loolu yaakaar nga ne xam nga ne nekkul loo xam ni lu yomb lay doon ci yow. Moo tax foofu chaque jour, saa su nekk, Sénégalais yaa ngi lay ñaanal pour nga jóge fa. Voilà, ñu ngi wax nag ne voilà, roi bi woolu na la, voilà, pour nga jël say bagage dem. Jur na coow fi mu toll ni ci Sénégal, waaye xoolal nga mel ni daw yi làqu fi mu toll. Bu fekkee loolu dëgg la, nga daw dem ci yeneen i réew, dafay mel ni yow daw làqu nga, kenn dootu la fat. Xam na àdduna bi dana dem ba toll foo xam ne président bu fi arnaqué am réewam, arnaqué ab peuple am, réew mu dem danañ ko dàq. Foofu la àdduna bi jëm, ndax àdduna bi fi mu toll dañoo toll ci way deng yor ay dirigeants yu way, ay dirigeants yu bëgg seen réew. Bu nu amee alal seen réew, ñu delloowaat ko ci seen biirum réew. Waaye jëlati alal léegi di ko yóbbu ci ay banque jàmbur ci loolu, yaakaar naa ne des na ci kanam tuuti day jeex ci àdduna bi.
Moom kay boo sàccatee alal moom na des ci biir réew mi moom. Voilà, waaye sàcc alal rek, voilà, torturer sa doomi réew, jël sa alalum réew daal ne fes dem ci yeneen réew di fa noosi ji, bàyyi leen ñuy dund ak njàqare ya ci aju. Loolu moom yaakaar naa des na ci kanam tuuti day jeex. Te yow war ngaa xam loolu sax bu baax a baax a baax a baax. Te yow dalay leer na tey ji Maroc googu boo fi jógee, boo demul France it, te xam naa ne France moom pour ñu jëlee moom dana yomb moom. Boo demul France da ngay demaat ci yeneen réewu naar yi rek, parce que ñu ci baree bari ci réewu naar yi la ñuy làqutoo ji. Mooy président africain yi waaye de yi nga xam dañoo def ay tooxi doon ci seeni réew, bu ñuy làqatu ji, bu ñu làqutoo ci réewu tubaab yi de, ci réewu naar yi dong la ñuy làqutoo jee. Voilà, naar yi nag bu ñu demee ba nit ñi xam ne tamit, voilà, xam nga diplomatie moom dafa am, te àdduna bi tamit léegi benn porte la, lépp lu am dañ koy xam. Naar yi bu ñu demee ba xam ne ñoom it fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñuy làq ñi nga xam ne ni dañuy def ay tooxi doon ci seeni dëkk, dañuy rasu, dañuy rocceeku, ndax bëgguñoo dugg ci loo xam ne, voilà. Te bul fàtte ne tamit Maroc ak Sénégal daa am lu leen liyee, dañoo yàgg de, intérêt ci kaw intérêt la. Voilà, te am na nu muy demee moom, ñoom fi am na nu muy demee moom, buñ demee ba nar a sonn ci mbir mi moom, ah, dañ lay mbaa Yàlla rek de. Voilà, da nga génn wala doo génn moom, xam naa ne moom li ci kanam daa rawut ay gët. Voilà, waaye xam naa ne daal lii yépp yaa ko teg sa bopp. Voilà, conseil dafa baax. Dégg naa bi nga nekkee ci état bi dawoo déglu say conseil, lu la neex rek nga daan def. Loolu nag, voilà, moo la indil lii yépp tey. Waaye xam naa ne daal fi mu toll nii leer na ma ne moom yaa ngi rëccu moom. Voilà, ndax wax dëgg Yàlla wan sa ginnaaw sam réew, nga xam ne yow lan moo dàq nga toog fii am sa villa fii ci réew mi, boo bëggee foo bëgg a dem ci àdduna ba dem fa, te foo dem bu la neexee mën ngaa fanaan si waat Sénégal. Yow yaa ngi nii tey jii ay daw làq nga, foo jóge dem fa ca def, fañ la dàq nga dem fa ca des. Sénégal doo fa nangoo jaar ndax xam nga li nga fi def. Sama waaj, Sénégalais yi dafa tun moo tax àdduna bi ñu jëm, président africain yi nañ defaru de. Voilà, léegi naan boo xamul sa bopp ña xamal la ko. Président africain yi foofu lañ jëm ak seen peuple yi ak ñi nga xam ne mooy occidentaux yi, parce que dañoo sonn ci jël alalu seen réew di ko rawale ci ay banque, di ko dugal ci ay kër, di dem foofu di noose ko gundaandaat, bàyyi seen réew. Te bañ lay jox réew mi faqir nga woon, yoroo woon dara, ñu jox la réew mi rek nga ni wala aywa yow yaay roi, dootoo fi jógee, lu la neex def. Parce que moo tax Ablaye Wade kenn du moom, nee na woon am na ñoo xam ni bu ñu jotee ci nguur mën nañoo dof wala ñu mbëkk miir bi. Voilà, na joxe nguur man ngaa dof, boo dofee da ngay mbëkk miir bi nag. Voilà, kon daal yaakaar naa ni Macky Sall daal mi ngi noonu, coow li bari na ci, roi bi da koy génne, génnewu ko. Voilà, Maroc gam nekk, voilà, ñii naan day jaay kër ga, jaayul kër ga, wax ji daal bari na ci loolu, waaye li ci kanam daa rawul ay gët. En tout cas daal xam naa ne moom li nga def sa waa réew moom bu la jigee, ah, ma xam ne mbër nga de, parce que sénégalais yi defuñu duñu tuuma, duñu tuuma. Voilà, waaw, sénégalais dañoo denc ak réer. Voilà, dëgg Yàlla duñ tuumaal kenn. Xam naa li nga def moom wax dëgg Yàlla ba tax tey ji yaa ngi ci fitna, comme yaa daan fitnaal nit ñi rek. Ah, bu fitna agsee ci yow rek na nga muñ rek, ndax fitna mënta weesu nga doon ab président, doon koo xam ne milliardaire nga, waaye fi mu toll ni amoo jàmm, ndax yow jàpp nga ni fi ne foo nekk rek ñu génn la fa. Voilà, dina am wala du am daal, li ci kanam daa rawuli ay gët. Waaye en tout cas daal marocain yi moom seen intérêt kenn du leen ko yàqal, surtout nag naar. Naar moom intérêt am dong lay xool, xoolul la neen. Naar moom fu mu mën a amee fulusam, xaalisam, voilà, amul problème. Voilà, fu mu mën a intérêt mën a génne amul problème, jàmm rek ngeen. Mais fu intérêt mënut a jóg, fu mu xool ni fii intérêt amul fi moom, pare na ci moom. Waaw, pare na ci. Ndax xam nga diggante Sénégal ak Maroc moom lu yàggal. Voilà, benn nit moom du ko yàq. Waaw, loolu moom bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xamuloo loo waxtaanee ak moom nag, danañ la génne wala duñ la génne. En tout cas daal wax dëgg Yàlla lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Voilà, fekkoon da nga am ay conseil, jël réew mi teg ko ci ay normes yu jub, teg ko fu leer, wala kenn bañ a yàq alal askan bi, wala ngay jub jubal nekk ci yoonu jub kocc, yaakaar naa ne kon du demee nii mu demee, kon doo sonne nii nga sonne. Da ngaa sonn kay, parce que boo bàyyee sa réew, wax dëgg Yàlla nga waroon a am villa bu baax fii, yaag sa njaboot ngeen toog fi, bu foo bëgg a tukki tukki, foo bëgg a, boo bëggee fanaan si ñëw Sénégal fanaan si, foo bëgg a dem dem fa, ñëw toog Sénégal toog fi, boo bëggee siyaare ji xam liñ xam nga dem siyaare ji, wala loolu lu ko dàq lu neex la. Waaye yow mënul dem fenn, yaa nga toog ca naar yu xong yee. Waaw, ñu naan Macky Sall danañ ko génneeg duñ ko génneeg, loolu wax dëgg Yàlla gàcce la. Non, 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil.